Bisimilah, ñu dikkaat ak yéen ci li nga xam ne sopp nañ ko ci tabaski ak li nga xam ne rafet na ci tabaski ak yenn yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci tabaski te méngawut ak moom. Tabaski sopp nañ ci la ca njëkk. Tabaski kenn du ko bokk, ku mën na def. Képp koo xam ne dem nga ba tabaski mënoo ko, jàppal ne wàcc na la. Ñaareel ba, bala ngay rendi na nga xaar ba imaam rendi ngay soog a lewetal sa gàtt. Ñetteel ba, booy rendi naka njëkk a tudd Yàlla, wax bisimilah, allahu akbar, allahuma rabbana taqabal mina, soog a lewetal. Ñeenteel ba, boo demee bay lewetal na nga nëbb paaka bi ba xar bi du ko gis, teg ci itam paaka bi na ñaw lool. Juróom benneel ga, ñii mën nga leen a yéene waale ci sa gàtt bu dee seen loxo jotul seen ginnaaw, ku ci mel ne say waajur, waaye itam say doom yu góor ak yu jigéen. Sa soxna itam mën nga koo yóbbaale bu dee amul xaru boppam. Juróomeel ba, na nga jublu penku te rendi, rendi bi na gaaw, fexeel ba bulli gi ak ñaari siddit yi deñ, na nga moytoo taqale bopp bi ak yaram wi. Juróom ñetteel ga, boo lewetalee ba noppi bàyyil ba mu sedd ngay soog a jublu ci fees bi. Juróom ñeenteel ba, bala nga koy lewetal na nga ko bàyyi mu naan. Fukkeel ba, na nga ko tëral nànk bañ koo gësam. Laamkat léppam teggin la ba ci suñu diggante ak mala yi. Ba ak benn, bul jël mukk ci deretu rendi bi ndax sobe la, njabarkat yi képp ñoo koy jëfandikoo. Yàlla deful ci lu xaraam lu mën a faj aajo yu doomi aadama. Yonent bi wax na ko hadis: inna Allaha lam yaj'al shifaa ummatihi fii ma harama alayha. Lii lañ leen indil loon ci ngëneelu tabaski. Ba beneen yoon.